Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Shahidallahu, dana seere moom Yàlla tabaraka wa taala, mi aji kawe ci lépp, di aji barkelal ci lépp, anna kaatiba hazi il huruf, ni Cheikhul Xadim mi bind araf yii, Yàlla seere na ni laa yamuutu, du faatu, abadan, faw du dee.
وشهد الله تبارك وتعالى أن كاتب هذه الحروف لا يموت أبدا، وأن الموت الذي كان متوجها إليه في قوله تعالى: كل نفس ذائقة الموت.
Mais loolu Yàllaa ko seereel boppam. Mu ni wa annal mawta lazi, te dee gi nga xam ni kaana mutawajjihan, nekk na di dëgmal, di jublu, ilayhi, ci moom. Bu mu leen jaaxal ni nga gis ni mu tëdd mel ni ku def faatu, maa ngi lay waatal ne Yàlla seer ne ki tëdd moom du koy faatu, du koy jaar ci dee.
وشهد الله تبارك وتعالى أن كاتب هذه الحروف لا يموت أبدا، وأن الموت الذي كان متوجها إليه في قوله تعالى: كل نفس ذائقة الموت، في نفسه تعالى: كل نفس ذائقة الموت، في نفسه، في قوله تعالى: كل نفس ذائقة الموت.
Kon li nga gis mu dëgmal ko mel ni lu ko dal mu tëdd, day dëggal rek fi qawlihi, ca Yàlla wax ya mu waxoon, taala, aji kawe ji, ni kullu nafsin zaiqatul mawti. Yàlla moo waxoon ni bakkan bu mus dund dana mus dee. Kon nii ma tëdd day jéem a jox teggin waxi Yàlla jooja, waaye kii tëdd moom nekkut kuy faatu. Maxa tawajjuhahu ilayhi. Mu ne Yàlla nag moo, Yàlla mi waxoon loolu kon ni bakkan bu mus dund dina mus dee, maxa moo far tawajjuha ak dëgmalam ak jubloom ilayhi ci Sëñ Tuuba. Kon Yàlla mi waxoon ni dee dina dal ñëpp moo ko effacé ci mu jublu sëriñ bi.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ñaanal tawfiq. Waaye ñu dellu siwaat ci sunu silsila bii di leeral ay mbind yoo xam ne dafa safaanoo ak Alquran ak sunna. Ñu war see ànd ak sunu ustaaz, sunu cheikh, Ustaaz Alpha Ba. Kon cheikhna, tafaddal mashkuran mahjura.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dellusiwaat silsila bi nga xam ni moom lañ fi amaloon, leeral lenn ci mbindum kilifa gi. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljanna. Balaa loolu, fan yi am na ab dajjaal boo xam ni nee na ay imaam la, jëloon na fi ay tuuma teg ko suñu kaw. Mbokk yi bari nag di ma jël naan ma tontul kiiwal, waaye nag lu njëkk mooy dañoo war a xam ni lu yonente yu muccul, salafu saalix muccuñu ci, ñun mënuñu cee mucc. Bu dee ki nga xam ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam gënoon a bëgg mu yaa Aïcha, moom la ñuy tuumaal, tuumaal yonente Yàlla Muusa, tuumaal yonente bi, comme ñun duñ ci mucc ala kulli xaal. Te beneen mooy wax ci sama jëmm ji, man daanaka li may gën a métti mooy kuy wax ci diine naka sudul noonu, kuy wax ci lislaam naka sudul noonu. Mais suñu jëmm ji moom saraxe nañ ko bu yàgg, mënuñu fee dégg lu ñu déggutoon, mënuñu fee dégg lu ñu déggutoon ci ay tuuma. Waaye nag luñ koy waxee Bépp fenkat Yàlla dina la weer, te incha Allah loolu di ngeen ci xam dara incha Allah ci kanam, di ngeen xam ni waa ji Yàlla weer na ko. Loolu ci kanam tuuti dina leer incha Allah. Comme côté boobu damay dalal xelu mbokk yi ci côté boobu, di leen wax ni abshiru, luy weddi wax jooju fii ak ay heure la incha Allah. Comme ñu dem julli ñu ñëwaat. Waaw, comme mbokk yi ñu dellu si waat, ñu ngi jégalu, dañoo demoon julli ji. Comme lu ñu bëgg a wax mooy gars yi bu ñu jàpp ni sosalaate wala menacé mooy tax ñu noppi, ba loolu daf ñuy gën a dooleel, maanaam loolu lu ñu miin la. Comme que ñoom amuñu xam-xam bu ñu teggee maanaam lii ñuy leeral, jàpp nañ ni bu ñu dajaloowee ne nañu yàq Alpha wala ñu sosal ko, loolooy tax ma noppi wala loolooy tax kenn dootuma déglu. Dañuy nax seen bopp. Di la wax ni teel a waalo gën a aaye. Mboole mi tuuma dajale leen ko ngeen teg ko sama kaw, mboole mi menace dajale leen ko ngeen teg ko sama kaw. Man kenn laa yaakaar, muy borom asamaan ak suuf, ki bind asamaan ak suuf. Sama bakkan bi moom laa ko dénk, sama der bi moom laa ko dénk. Comme mu ngi noonu, comme gaañu ñoom leeral nañu dañoo tële ci teggi lu ñuy wax ci xam-xam, waaye nag ci ay tuuma lañ koy teg ak ay menaces, te loolu yàgg na ci ñoom depuis jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Te ñu ñëw ci te dañuy des ci xaatimatu munaajaat yi. Balaa loolu faa ñu leeral xaatimatu munaajaat yi mooy ci gàttal déewante bi nga ay déewante yi nga xam ni moom la mujje déewante ak borom bi, déewante yu mujje déewante ak borom bi subhanahu wa taala. Naam, comme lii dafa bokk ci lu mujjee bind, lii dafa bokk ci lu mujjee bind. Lu tax ñu indi lii? Lii day tontu ñenn ñi nga xam ne dañ naan bind yi, maanaam ba am na ñu naan bind yi lu njëkk la, waaye après dellu na ci ginnaaw. Maanaam titre téere bi day tontu loolu, day wedd loolu, ndax xaatimatu munaajaati mooy déewante bu mujj bu mu déewante ak borom bi. Comme tashur ni comme lii dafa bokk ci lu mujjee bind. Te daanaka ni mu leen ko waxee, mbind mi xaatimatu munaajaati min al alif ila al yaa, wallahu almustaan. Tey nañ ci juqi ñaari juqi tey. Bu ñu demee ci risaala xaatimatu munaajaati, ci bu demee ci page 7 ba 8, nee na fa mu ne: wa shahida Allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi alxurufi la yamuutu abadan, wa anna almawta alladi kaana mutawajjihan ilayhi fi qawlihi taala kullu nafsin zaiqatu almawt maxa tawajjuhahu ilayhi biqadri azamati zatihi bila tawjihi shay'in minhu ilayhi abadan. Nee na moom Yàlla seede ni kii di bind araf yi, mu ne Yàlla moo seede ni kii di bind araf yi moom de du faatu mukk, laa yamuutu abadan, mukk mukk la wax. Mu ne wa anna al mawta allazi kaana mutawajjihan ilayhi fi qawli taala kullu nafsin zaiqatul mawt, zaiqatul mawti maxa tawajjuhahu ilayhi. Mu ne nag dee bi nga xam ni moom la borom bi namm ci kullu nafsin zaiqatul mawti, mu ne dee boobu dafa bokk ci lu borom bi fomm ci moom. Maanaam borom bi la mu wax ni kullu nafsin zaiqatul mawt, aaya boobu nee na loolu moom borom bi da koo fomm ci moom. Comme fii ñu def fi taxaw seetlu, ñu def fi taxaw seetlu. Taxaw seetlu bi mooy dangay gis ni sëriñ bi fii moom saxal na ni moom du dee, laa yamuutu abadan, du dee. Léegi ñoom bu ñuy layal wax ji dañ la naan Yàlla moo ne bu leen foog ne ñu dee ci yoonu Yàlla dañoo dee, waaye ñuy dund lañ seen borom. Wala taxsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaata bal axyaun inda rabbihim yurzaqun. Loolu mooy seen lay. Seen lay mooy lu ñu lay wax ni sëriñ bi lu mu namm ni moom du dee, lu mu ci namm mooy wax bu Yàlla wax ni bu leen foog ni ñi nga xam ni dañoo dee ci yoonu Yàlla dañoo dee, waaye ñu ngi dund seen boroom. Loolu lañ leen tontu. Su boobaa ñu ne leen foofu amoo leen ci génn waay, ndax fii lu mu wax dafa leer, dafa ne wa anna al mawta allazi kaana mutawajjihan ilayhi fi qawlihi taala kullu nafsin zaiqatu al mawt maxa tawajjuhahu ilayhi. Comme moom leeral na ni moom faat bakkan bu Yàlla doon wax ci kullu nafsin zaiqatul mawt, ne bakkan bu ne day dee, nee na Yàlla da koo effacé ci moom. Comme fii bu ñu kenn ñëw naan ñu lam ci namm mooy ay wala taxsabanna allazina qutilu fi sabilillah, ndax moom dafa leeral, ndax mawtu buñ ko waxee mooy infisaalu ruuxi anil jasad, dee buñ ko waxee mooy ruu boo xam ne dafa tàkkalikoo ak jëmm, ruu bu tàkkalikoo ak jëmm. Loolu ñëpp a koy def, moo xam ku ñu rey ci yoonu Yàlla, moo xam ku ñu reyut ci yoonu Yàlla. Moom nee na nag waxu borom bi ne kullu nafsin, bépp bakkan day faatu, nee na moom borom bi da koo effacé ci moom. Nee na borom bi da koo effacé ci moom. Ci fin bi nee na abadan, moom du dee mukk, mu saxal mu gën a dëgëral. Comme fii moom lu mu ci namm mooy dee ci boppam, infisaalu ruuxi anil jasad, moom la wax ni moom du ko def. Lu tax? Lu waral lii mbokk yi? Lu waral lii mooy xaatimatu munaajaati yi. Téere bi da koy wane mooy déewante. Ñoom suufee dañoo gëm ne dañuy déewante ak borom bi, te kañuy déewante gisuñu ko, xamuñu ko, ndax ñoom ay jinne dañ daan ñëw ci ñoom di leen dee. Am na lu ñu tuddee haatif, boo demee ci suufe yu mag yi dañ koy wax, ay ñoom Kashaani, ay ñoom Qushayri, ay ñoom Hakimu Tirmisi, ay ñoom Ibnu Sabiin, ay ñoom Ibnu Arabi, Ibnul Farid, ñoom ñëpp dañuy saxal yooyu ne ñoom dañoo am lu haatif, daa am luy ñëw sa nopp rek di la wax. Lu ñëw sa nopp loolu di wax nag, des fois jinne yi dañ leen koy def, ñoom bu ñu yeey xëyee rek ne Yàlla la. Dellu ci téere suufiya yëpp da gis lu ñuy wax alhaatif, masaadiru talaqi inda suufiya, boo demee di nga ko gis, ak yeneen téere suufiya, parce que bëgguma tudd yenn téere après mooy loolu. Comme fii nii da ngay gis ni moom saxal na ci boppam ni moom du faatu, lu leer la. Nee na wax bu Yàlla wax ni kullu nafsin zaiqatul mawt, gis nga, nee na borom bi da koo effacé ci moom, mu nee na moom bokk ci ko, loolu leer la. Ñu ñëw ci radd wax ji. Naam, léegi bu ñëwee ci wax ji, luy weddi lii moom mooy alquran ak sunna. Alquran daf ñu xamal ni bépp bakkan day faatu, alquran moo ñu ko xamal. Li nga xam ne mooy tontu wax ji mu wax, parce que problème bi yëpp gis nga gars yi boo gisee léeg-léeg ñu jël yenn sëriñ yi daf leen Yàlla, non, c'est parce que dañ ko da maanaam dafa am ci bind yu sukkandiku. Soo gisee ñu naan ay mooy Yàlla, ñu koy wax carrément muy leer, ñenn ñi dem sax ba naan mooy moo sàkk Yàlla, c'est parce que ci yii la ñuy sukkandiku. Te bu ñu rek wax ko léeg-léeg seen waxkat yi dañuy wax ñu naan non dañuy sos, boo xoolee ba xool sosuñu, mën nañ ci yokk nag léeg-léeg, waaye boo xoolee ba xool dañoo dellu ci mbind yi. Ndax ñoom seen jamono ñoom suufiya dañ daan puukarante, ku nekk da daan puukarante, man maa la dàq déewante ak Yàlla, man maa la dàq wax ak Yàlla, maa la ëpp karaama. Loolu dañ ko doon bàkkante ñoom suufiya yi. Loolu nag bokk na ci lu leen yóbbee lii. Beneen bi mooy tamit li nga xamante ni moom mooy ci seen biir bàkkante yooyu ñuy bàkkante, léeg-léeg jinne yi dañuy ñëw ci loolu di mel ni lu leen di foowee, soo nag di leen dee guddi, yow yaay nangam yaay nangam, ñuy dégg ay son te duñu dégg te duñu gis image, ñu ne hë Yàlla la rek ñu xëy bind. Comme Yàlla borom subhanahu wa taala luy wedd wax bu mu wax ni moom dee bu Yàlla wax ni kullu nafsin zaiqatul mawt, nee na moom bokk ci, lu koy wedd mooy alquran. Alquran nee na kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Lépp lu nekk ci kaw suuf Day disparaître, day faatu. Mu ne kenn rek moom mooy des, mooy sa borom. Kenn rek moom mooy des, mooy sa borom. Boo gisee kullu, kullu li la umum la, kullu dafa généraliser, kullu, kullu, képp ku nekk ci kaw suuf. Léegi ndax sëriñ bi nekkoon na ci kaw suuf wala nekkul ci kaw suuf? Su fekkee bokk na ci ñu nekkoon ci kaw suuf rek, mooy day faatu. Bu fekkee nag bokkul ci ñu nekkoon ci kaw suuf rek, kooku leneen la. Moo tax Yàlla mu ne kenn mooy des. Pour Yàlla, pour dégager ne la kenn mooy des ne Yàlla. Est-ce que Yàlla wax na am na keneen kuy des? Yàlla kenn la def exception, kenn kese la def exception, mooy Yàlla, mooy moom. Comme bu fekkee am na nit koo xam ne moom du faatu, lu toll noonu adduna bi yépp, Yàlla ne kullu man alayha faan, ñëpp dañuy faatu, am kenn koo xam ne moom du faatu te Yàlla tudd ko, ah, loolu doy na waar. Xataa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ko ne innaka mayitun wa innahum mayitun, yow da ngay faatu, ñoom dañuy faatu. Maanaam ñu ñëw sa ginnaaw yépp dañuy faatu, ñi nga bokkal xeet ñëpp dañuy faatu. Te loolu mooy lu am. Comme aaya bi rek radd na loolu. Benn mooy waxu borom subhanahu wa taala, mooy wax, moo wax mu wax sax kullu nafsin zaiqatul mawt, bépp bakkan day faatu. Moom ci la bokk, kullu lil umum. Yàlla waxaat ni ci beneen alquran, qul yatawaffakum malakul mawti allazi wukkila bikum summa ila rabbikum turjaun. Dina leen faat yéen ñëpp, malakul mawt bi nga xam ne moom lañ leen dénk, moom lañu dénk mbirum faat, dina leen faat yéen ñëpp, ba pare ngeen dellu ci seen borom. Comme amul kenn koo xam ni day des, ñëpp, ñëpp la wax, ñëpp, bàyyiwul kenn. Comme lii ay aaya loo xam ni ay aaya yu terre à terre la yoo xam ni ñoom lii day weddi li nga xam, subhanallah, maa ngi naan aaya yu terre à terre, astaghfirullah, maanaam ay aaya yu yomb la yoo xam ne nit ñëpp a ko miin, yoo xam ne day weddi wax jooju. Kullu shay'in haalik illa wajha, lépp loo gis day disparaître ba mu des moom borom bi subhanahu wa taala. Gis nga, ba mu des moom borom bi. Comme da lay indil ni kenn rek mooy des, muy borom bi. Moo tax imam Shaabi nee na boo jàngee kullu man alayha faan, bul yem foofu, àggalil ne la wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Boo ne lépp nekk ci kaw suuf day faatu, mu ne àggalil, bul yem foofu, teg ci wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Moo tax Ibnu Kathir mu ne loolu lu muy wane ni mooy kenn rek mooy kuy des, dafa leeral ni kenn mooy ku des, waaye lu wuuteeg moom day faatu, lu wuuteeg moom day faatu. Waaye nag kilifa gi nee na moom du faatu. Lu leen yóbbee woon loolu mooy seen mbirum haatif boobu ñu gëmoon, gëm ni ñoom am na lu leen di dee bu ñu tëddee. Suufee dafa bokk seen pas-pas, al haatif, al kashf. Haatif moom mooy da ngay tëdd rek am lu la dee. Loolu dee la nag, nee nañu mën na nekk Yàlla, nee nañu mën na nekk malaaka, nee nañu mën na nekk am mindaafoonu Yàlla bu Yàlla yónni. Waaye dañ cee fàtte dolli ni mën na nekk ab seytaane, mën na nekk ab seytaane. Ñaareel bi luy weddi loolu mooy moom ci boppam faatu na. Boo demee dañ la naan bàmmeelam mu ngi nii, boo demee dañ la naan bàmmeelam mu ngi nii. Comme ay texte alquran da ko weddi, waaqi bi nga xam ne moom la ñu nekk tey da ko weddi. Moo tax gaaña gëmuñu ni faatu na. Dañ lay wax ni diw faatuwul, diw moo toxu nekkaat doomam, diw dafa toxu. Waaw, ñu ne diw moo nekkaat diw. Exemple, dañ naan Alpha faatuwul de, Alpha moo nekkaat Gajaga, Alpha moo nekkaat Gajaga. Waaw, Alpha moo nekkaat Gajaga, léegi ana Gajaga? Alpha faatuwul, moo nekkaat jëmmi Gajaga. Waaw, léegi ana Gajaga? Gajaga fan la nekk? Comme que Alpha moo nekkaat Gajaga, léegi Gajaga anamu? Comme wallahul mustaan. Comme mbokk yi, boobu mu ngi noonu, loolu moom duñ ci sax jéem a sori quoi. Aay yu ko weddi ay aay yu ñu xam la ak yu ñu miin la. Bu fi kenn ñëw nag naan ay wala taxsabanna la wax, qutilu, loolu la bëgg a wax. Te beneen bi mooy, gis nga, ku bëggal nit ñi jàmm, sa wax day leer, sa wax du lëndëm. Naka ngay waxee ñëppay dee ba mu des man, nga naan noo lu mu ci bëgg a wax mooy du moom, waaye dafa bëgg a wax ni ku dee ci yoonu Yàlla, mais inda Allahi la wax, bal axyaun inda rabbihim bokk, inda rabbihim la wax, bal axyaun inda rabbihim yurzaquun. Ñi nga xam dañoo faatu ci yoonu Yàlla, ci seen borom ñu ngi leen di dund, ci seen borom, waaye aduna faatu nañ. Waaye kii dafa ne moom du faatu sax, moom faatu la, faatu la dàq ci boppam.
Mu ne wax bu Yàlla wax di kullu nafsin zaiqatul mawti, nee na loolu moom bokk ci, nee na Yàlla da koo effacé. Comme bu ñu fi kenn ñëw nag dañu fi indil aaya boobu. Naam, ñu ñëw ci beneen. Mooy ijma. Ijma al-Ghazali dafa toxal dëppoo borom xam-xam yi ne ñëppay faatu, amul kenn kuy des. Naam, niki noonu Ibnu Hazm dafa ne jullit ñeeg yéefar yeeg chrétiens yi ñoo dëppoo ni ñëppay faatu. Ba sax nekkul jullit ñi, moom dafa toxal ni jullit ñeeg yéefar yeeg chrétiens yi ñoom ñëpp ñoo dëppoo ni ñëppay faatu. Wallahu almustaan. Comme lii njuumte la, Yàlla ko Yàlla yërëm te jégal ko, xaare ko aljanna. Comme bu ñëwaatee ci xaatimatu munaajaat yi ci page bu mujj bi, bii paa nañ dem ci safha bu mujj bi, mooy page bu mujj bi. Mu wax fa lii, lii la fa wax. Nee na: kataba Allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi alxuruf yujawiru Allaha tabaraka wa taala fi dunya fi ddafci waljalbi 400 sanatin ba'da hada alxatti almaxfuz min alxaqi almubin, wallahu ala ma naqulu wakil. Nee na Yàlla Borom subhanahu wa taala dafa bind ni kii nga xam ne moo bind araf yi, muy moom ci boppam, yujaawirullah, maanaam day nekk dëkkandoo Yàlla, dend ak Yàlla, àndandoo ak Yàlla, parce que mujaawara dañ koy firi ci arab saaxaba, yaani musaaxaba, mooy àndandoo ak dend ak dëkkaale. Mu ne kii bind araf yi dina dëkk ak Yàlla tabaraka wa taala ci àdduna bi, ci di def ak di dindi, ci di def ak di dindi, ci di indi, ci di teggi lor ak di indi njëriñ. Mu ne li nga xam ne mooy 400 ans ginnaaw mbind yii nii. Mbokk yi, comme sëriñ bi fii da ngay gis ne saxal na ni moom dendandoo Yàlla la. Nee na day ànd ak Yàlla, yujaawirullah tabaraka wa taala fi dunya, ci àdduna, di dindi ak di def. Mu ne 40 ans ginnaaw lii nii, ginnaaw mbind yi. Wallahu almustaan. Li ma lay wax rek, lu leen yóbbee woon lii yëpp du lenn lu dul maanaam seen jamono dañ daan ku nekk daan bàkku jëmale ci sa morom ni man maa la gën a jege Yàlla. Comme da ngay gis ni fii jël na lenn ci rububiya jox ko boppam, ndax ak dafu wal jalbu ci Yàlla rek lay jóge. Li nga xam ne moom mooy di indi njëriñ ak di teggi lor, loolu Borom bi subhanahu wa taala kese moom mooy ku ko mun. Fala tadribu lillahi al amthal, bu leen wutal Yàlla ay nend. Yàlla loolu la wax, nend ci lépp, ci rububiya, ci uluhiya, ci asma wa sifaat, ci ay jëfam ak ci jaamu yi ngeen koy jaamu, ak ci ay turam ak ci ay melokaanam. Moo tax moom Yàlla mooy al ahad. Al ahad mooy kenn koo xam ni moo wéet ci ay jëfam, mooy kenn koo xam ni moo wéet ci jaamu yuñ koy jaamu, mooy kenn koo xam ne moo wéet ci ay turam ak ci ay melokaanam, comme ni ko Ibnu Jarir at-Tabari waxe. Laysa ka mislihi shay, moom Yàlla amul kenn ku muy ñurool ci dara, ci dara, ci dara, ba ci def di dindi. Laysa ka mislihi shay walam yakun lahu kufuwan ahad. Moom Yàlla amul kenn ku muy ñuru, amul kenn ku muy ñuru moom Borom bi subhanahu wa taala. Comme moom saxal na ni moom am na lenn ci cëru Yàlla def di dindi. Nee na yujaawirullah, day àndandook Yàlla. Mu jaawara ci arab mooy musaaxaba, bu ñu delloo ci maajimul luga, day àndandook Yàlla di def ak di dindi. Ginnaaw 400 ans ci àdduna, 400 ans ginnaaw bu mu bindee lii nii. Yàlla amul kenn ku koy dimbali ci dara, moom Yàlla Borom bi subhanahu wa taala. Soxlawul kenn ku koy dimbali, soxlawul kenn ku muy àndal di ko dimbali. Yàlla nee na: wa qul alhamdulillahi allazi lam yattaxiz waladan wa lam yakun lahu sharikun fi lmulki wa lam yakun lahu waliyun min azulli. Gis nga, moom Borom bi subhanahu wa taala Amul dendandoo. Walam yakun lahu waliyun min zulli wa kabbirhu takbira. Amul ku muy dendandoo moom borom bi subhanahu wa taala. Amul koo xamante ni amul doom moom Yàlla borom bi subhanahu wa taala, te amul ku muy dendandool koo xamante ni moom mooy exemple ku ñu naan mook Yàlla ñoo tolloo, te amul ku ko dimbali ci dara. Walam yakun lahu wali. Moo tax Ibnu Kathir tuxal na ci tafsiram, jëlee ci taabiin yi ñoom Ibnu Wahb, jëlee ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy ki nga xam ne mooy Qataada, jëlee ci ñi nga xamante ni moom mooy Shaabi, ñu bëri ci borom xam-xam yi lan la ñu wax? Walam yakun lahu wali, amul kenn ku koy dimbali ci nguuram moom borom bi subhanahu wa taala. Amul kenn ku koy dimbali ci nguuram, amul kenn ku koy dimbali lenn ci nguuram, nekkul ci def ak di dindi. Bal sëriñ bii di wax ni mook Yàlla dafa ànd ak Yàlla, tollook Yàlla ci def ak di dindi, moom ci boppam Yàlla moo koy defal di dindi. Mënul defal boppam, mënul dindil boppam, lu dul Yàlla moo ko def ci moom di ko dindi ci moom, moom sëriñ bi ci boppam. Comme ni boo xoolee Mujaahid tamit ci boppam loolu la firi, mu ne lam yuxaalif ahadan wala yabtagi nasra ahadin. Mujaahid mu ne aaya bi lu muy firi mooy moom borom subhaanahu wa taala demul associé ak kenn, amul kenn ku muy associé ci nguuram mu koy jàppale, te soxlawul ndimbalu kenn moom borom bi subhaanahu wa taala. Amul kenn ku muy associé, soxlawul ndimbalu kenn moom borom bi subhaanahu wa taala. Mujaahid noonu la firee li nga xamante ni moom mooy aaya bi. Comme gis nga, comme borom bi subhaanahu wa taala amul kenn koo xam ne da koy jàppale ci moom di def ci nguuram. Comme loolu rububiya la, loolu dafa bokk ci tawxiidu rubu, mooy wéetal Yàlla ci ay jëfam, te def ak di dindi jëfu Yàlla, def ak di dindi jëfu Yàlla. Su fekkente ni nee nga am na keneen koo xamante dend ak Yàlla ci def ak di dindi, bokkaale nga Yàlla ci rububiya. Te wax ji loolu mooy li nga xamante ni loolu moo ci feeñ. Qataada mu ne laysa bi zalil fa yaxtaaju an yakuna lahu wali aw wazir aw mushir. Moom borom subhanahu wa taala amul koo xamante ni moom da koy soxla, nekkul koo xam dafa lott bu am ku koy soxla, ku koy dimbali, wala am ministère, wala koo xamante ni moom mooy conseiller boo xam moo koy jox ay conseil naa ko defal lii. Moom borom subhanahu wa taala amul kenn ku koy dimbali, soxlawul kenn. Moom lu mu mën, moom borom bi subhanahu wa taala moom dong moo ko mën def ak dindi. Comme lii tamit beneen njuumte la boo xam ni wax na ko, doomu aadama la boo xamante ni dañuy def ci moom di dindi ci moom, waaye tolloowul ak Yàlla di dindi. Fala tadribu lillahi al amsal, bu leen wutal Yàlla nend, Yàlla loolu la wax. Walam yakun lahu kufuwan ahad, Yàlla ñuroowul ak kenn. Laysa ka mislihi shay, Yàlla ñuroowul ak kenn ba mu naan man maa ànd ak Yàlla di def ak di dindi. Kon loolu njuumte la, beneen njuumte la boo xam ni def na ko. Comme ñaar yi lañ fi amoon tey pour leeral ko. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyai wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dellusiwaat silsila bi nga xam ni moom lañ fi amaloon, leeral leen ci mbindum kilifa gi. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljanna. Balaa loolu, fan yi am na ab dajjaal boo xam ni nee na ay imaam la, jëloon na fi ay tuuma teg ko suñu kaw. Mbokk yi bari nag di ma jël naan ma tontul kiiwal, waaye nag lu njëkk mooy dañoo war a xam ne lu yonente yu muccul, salafu saalix muccuñu ci, ñun mënuñu cee mucc. Bu dee ki nga xam ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam gënoon a bëgg mu yaa Aïcha, moom la ñuy tuumaal, tuumaal yonente Yàlla Muusa, tuumaal yonente bi. Comme ñun duñ ci mucc ala kulli xaal. Te beneen mooy wax ci sama jëmm ji, man daanaka li may gën a metti mooy kuy wax ci diine naka su dul noonu, kuy wax ci lislaam naka su dul noonu. Mais suñu jëmm ji moom saraxe nañ ko bu yàgg, mënuñu fee dégg lu ñu déggutoon, mënuñu fee dégg lu ñu déggutoon ci ay tuuma. Waaye nag luñ koy waxee Bépp fenkat Yàlla dina la weer, te incha Allah loolu di ngeen ci xam dara incha Allah ci kanam, di ngeen xam ni waa ji Yàlla weer na ko. Loolu ci kanam tuuti dina leer incha Allah. Comme côté boobu damay dalal xelu mbokk yi ci côté boobu, di leen wax ni abshiru, luy weddi wax jooju fii ak ay heure la incha Allah. Comme ñu dem julli ñu ñëwaat.